Alerte bi ñu bëgg a indiwaatal leen tey jëm ci nawet bi ba tey, foudre yi ak éclair yi ak taw yi mu ngi wéy di bëri. La preuve, dañu toll ci xiin taw xiinul taw, foofu la ñu toll léegi. Maintenant, il faut faire très attention bu day dënnu wala muy am ay éclair. Boobu ba tey ñu ngi leen di wax naka ngeen war a comporter woo. Donc dañ ciy ñëwaat tey pour fàttaliwaat leen ni moytu baax na bu dee taw am na ànd ak éclair wala ak foudre fii ci Sénégal, Bijou.
Waaw Pape Cheikh, comme ni ma ko waxee tout à l'heure, 16 personnes décédées nañ, foudre moo leen rey fii ci Sénégal. Mu nekk entre ville bi ak village bi, parce que souvent dañuy yaakaar ni en ville am nañu ay paratonnerres, donc nous sommes protégés, mais malheureusement gis nañ fi ay nit yoo xamante ne ci biir taw bi la ñu décédé. Léegi nag importance su météo foofu lay ñëw, moo waral ñu dem waxtaan ak Bamar Diagne, mu wax ñu déjà taw bi, formation bi. El Hadj Bamar Diagne, voilà, waxoon na nañ ko ci yokk formation taw bi, lan mooy indi éclair, lan mooy indi tonnerre, lan mooy indi foudre, lan moo waral muy dal ci kaw doomu aadama yi, ak surtout naka la ñu mën a def ba buy taw ñu mën a protéger wu ba nga xamante ne loolu duñu ci fekk, ndax foudre moom ku mu dal sa kaw ku nekk doo ko nettali, comme li sama maam doon wax. Ñu xool reportage bi ñëwaat. Taw phénomène bu naturel la boo xamante ne fii ci Sénégal ñi ngi koy seetlu bu tàngaay bi dugg see. Waaye nag li ñu jaaxal mooy lan moo waral muy ànd ak éclair, dënnu ak xeeru dënn yi nga xamante ne fan yi mi ngi rey nit yu bari fii ci Sénégal.
Foudre benn événement naturel la boo xam ne day xew ci jaww ji, te li koy indi ci jaww ji moo di ngelaw lu tàng loo xam ne dafa nekk ci suuf. Ngelaw lu tàng ci bu jógee day dem yéeg, bu yéegee day former ay gouttelettes d'eau. Gouttelettes d'eau yooyu day dem ba ci kaw a kaw a kaw nekk ay cristaux de glace. Cristaux de glace boobu mu former nag benn nuage bu ñuy wax cumulonimbus. Yii di yéeg muy courant ascendant yi, maanaam ndox kii wu tàng bi, ak yii di wàcc cristaux de glace yi, buñ dajee dañuy créer ay phénomènes naturels yoo xam ne ci biir nuage bi, lu mel ni éclair ak lu mel ni tonnerre, maanaam melax ak dënnu. Mais nag bi ci gën a doy waar mooy foudre. Foudre mu ngi créé woo ci baawu nuage bi, ci suufu nuage yi lay créé benn champ électrique. Champ électrique bi li tax mu.
Voilà, donc ñu ngi jéggalu, dinañ ci ñëwaat léegi nii. C'est les aléas du direct. Loolu mënul ñàkk. Bamar Diagne, El Hadj Bamar Diagne mu ngi doon expliquer phénomène u éclair ak foudre. Dañ koy tegaat léegi nii, le temps permettre tonton Mac mu defaraat ko et tout ça. Mais nag gars yi moytu bu baax a baax a baax a baax, surtout bu dee taw, toog sax mooy gën, bañ a génn, bañ a dem fenn.
Toog mooy gën. Ba pare léegi comme foudre bi dafay wàcc lu bari, man dama dem ba ne ko ñun même suñu biir kër yi on se sent pas en sécurité. Muy nekk li gën mooy buy taw ñu débranché lépp li nga xamante ne mooy appareil électronique. Xam naa ne loolooy gën a métti ndax nit ñi dañ ciy profité sangu di seetaan seen ay film ak yooyu. Tëj fenêtre ah da koy lakk.
Day lakk appareil, day lakk appareil.
Ba pare éviter lépp loo xamante ne mooy objet métallique, c'est-à-dire lu jëm ci ay weñ, ay cuivre, ay aluminium, lépp lu waaw seetu ñu ne dañ koy muur wala nga delloo ko. Mais objet yooyu dafa nekk objet yoo xamante ne dafay conduire électricité, maanaam foudre bi bu ñëwee bu dalee ci kawam rek day am fu mu jàll pour ñëw egsi ci yow nit ki. Su dee bant du ko def, mais bu dee objet métallique daf koy def. Mi ngi tooñ sa naan suñu papa yi avant seen parapluie yi ñu doon yor, c'était très dangereux ndax pointe bi boo dee seetlu weñ la, te foudre moom fu muy dal rek lay
Yeah.
Lay saaf.
seet foo xamante ne voilà. Te bu la dalee yow moom mooy yow da ngay carboniser, c'est-à-dire que li naan doo ko expliquer, da ngay ñuul kooku, da ngay décéder sur le
Da ngay ñuul.
C'est-à-dire à 15 millions ba 20 millions de volts.
champ. De volt maa ngi koy laaj ne que dama doon xool benn reportage boo xam ne dañ
Xajul ci doomu aadama.
Yàlla nañ ci Yàlla musal.
ne nit ki foudre bi xëcc na ko, dal na ci kawam sept fois. Mu ne ma foudre dalul ci kawam directement. Foudre bu dalee sa kaw directement doo survivre. Peut-être day dal feneen ñëw dal sa kaw tuuti, mais sinon doo survivre. Ba pare dafay wax ne buy taw ñu éviter aussi di nekk en groupe, parce que bu ñu nekkee en groupe rek dañuy former benn champ magnétique boo xamante ne foudre bi buy ñëw
Benn champ. Merci beaucoup.
Groupe.
ci groupe, waa groupe de personnes yuy dox.
Léegi ñaari nit nag ak kii.
Waaw, ñaari nit waruñu jege yoo, da ngeen di sorente.
Groupe daal à partir de deux la. Da ngeen di sorante, da ngeen di sorante daal yéen buy taw sorante leen, dégg ngeen.
Dëgg la.
Really?
Sinon bu ngeen defee ni foudre bi bu leen fekkee da leen di jam.
Distance de 3 mètres.
Waa da leen di merci.
Ngeen deewandoo.
Really?
Really, yes.
Wala? Ah.
Yes.
Boog yow nii moom nii ngeen def nii foudre bi dal seen kaw da ngeen di deewandoo.
Mais c'est une belle mort, Pape Cheikh.
Nit dive.
Wootuma, c'est le nouveau style. Da ngeen di deewandoo. Voilà, c'est important.
Waaw.
Il faut ngeen def nii.
Xanaa loolu lu tax? Bi you have to explain that.
Non, parce que champ magnétique ngeen di
Parce que foudre bi dafa ku ci nekk da ngay dégager benn courant bu ndaw.
courant boo xamante ne
Baay nee na foudre bi dafa fiir.
Foudre bi dafa fiir. Bu leen fa fekkee.
But yàgg sa doom nag, sa doom.
Du da nga dee gis yow parfois nga ñëw laal benn weñ mu maas la.
Mu maas la yee.
Te amul te branche ñu def ko dara
Merci, branché wuñ,
Il faut
wala
defuñ dara, parce que électron yi positif ak yu négatif dañuy xëccante.
ngeen sorianto.
Léegi nag moom bu signam signe contraire bi lay seet ci suuf. Bu fekkee groupe bu nit rek day ñëw, ñooñu xëcc ko, mu dal seen kaw, mu
Saaf leen.
Il faut ngeen sorianto.
saaf leen benn yoon. Ba pare si géej gi aussi mi ngi ñuy expliquer que waruñu yor ay écouteurs. Déjà bu commencé am yenn temps yi, le mieux mooy nga bañ a dem, ndax gis nañ fi accident bi amoon barki démb fële ci île des Madeleines.
Ndeysaan.
Li ko indi condition météorologique yoo xamante ne sóoraale wuñ ko moo ko indi. Donc déjà bu commencé taw yenn taw yi comme septembre fii ni mu mel au Sénégal, day taw, day am tonnerre, day am ay éclair, day dënnu, mieux vaut ñu éviter dem géej. Mais bu fekkente ne dem nañu ba dem, ñu éviter lépp li nga xamante ne ay objet métallique la, ndax foofu day gën a xëcc foudre bi. Ba pare bu dee ci àll bi, éviter suufu garab yi, éviter lépp li nga xamante ne dafay pointu, maanaam li nekk ci kaw daal.
Kawe loolu waaw.
Moom mi ngi may wax sa ba naan ma foudre dafa tàyyeel buy ñëw.
Mais je pense qu'on peut remettre ça, on peut remettre le reportage.
On peut remettre ça. Buy ñëw fi ko gën a jege rek lay dal, li gën a kawe.
But léegi soo xoolee léegi comme kër yi, da nga gis ne yëpp kii la.
Oui.
Waaw, ba pare mooy transparent glasses yi. Xam nga yi mooy
Waaw, baie
Baie vitrée.
waaw. Léegi xanaa loolu amul any side effect ak li nga xam ne mooy foudre bi?
Bokkul ak seetu.
Bokkul ak seetu en fait. Loolu sa vitre la, c'est pas comme seetu bi nga xamante ne dafay réfléchir lumière beeg yooyu.
Ok.
Te en plus kër yi normalement on devrait être protégé, mais comme suñu paratonnerre yi xamuñu tamit kañ lañ ko fi defoon ak est-ce que révisé nañ ko boobu ba léegi, mieux vaut ñu éviter rek, surtout débrancher appareil électronique yi. Nañ xool mu eggali li mu doon expliquer. Taw phénomène bu naturel la boo xamante ne fii ci Sénégal ñi ngi koy seetlu bu tàngaay bi dugg see. Waaye nag li ñu jaaxal mooy lan moo waral muy ànd ak éclair, dënnu ak xeeru dënn yi nga xamante ne fan yi mi ngi rey nit yu bari fii ci Sénégal.
Foudre benn événement naturel la boo xam ne day xew ci jaww ji, te li koy indi ci jaww ji moo di ngelaw lu tàng loo xam ne dafa nekk ci suuf. Ngelaw lu tàng ci bu jógee day dem yéeg, bu yéegee day former ay gouttelettes d'eau. Gouttelettes d'eau yooyu day dem ba ci kaw a kaw a kaw nekk ay cristaux de glace. Cristaux de glace boobu mu former nag benn nuage bu ñuy wax cumulonimbus. Yii di yéeg muy courant ascendant yi, maanaam ndox kiiwu tàng bi, ak yii di wàcc cristaux de glace yi, buñ dajee dañuy créer ay phénomènes naturels yoo xam ne ci biir nuage bi, lu mel ni éclair ak lu mel ni tonnerre, maanaam melax ak dënnu. Mais nag bi ci gën a doy waar mooy foudre. Foudre mu ngi créé wu ci baawu nuage bi, ci suufu nuage yi lay créer benn champ électrique. Champ électrique bi li tax mu am doole moo di éclair bi pôle moins ak tonnerre bi pôle moins dañu lëkkaloo, dañu ànd. Xam nga moins ak plus dañuy repousser wu, mais moins moins dañuy ànd nekk nag ay car ci suufu nuage bi. Da ngay xool benn nuage boo xam ne ay 10 kilomètres de large, am ay énergie électrique yu nekk ci suuf di lang ci suuf. Ni mu langee ci suuf li, il faut dafa soxla pôle positif, te pôle positif bi sol bi moo koy jox. Sol bi soit garab yi, soit nit ñi di sangu, soit ñi nekk ci tool yi wala bâtiment yenn yi, ñooñ ñooy pôle positif. Léegi nag bu ci suufu nuage yu baree, ñi ci suuf war nañ jël disposition pour bañ a xëcc kii boobu par benn phénomène de traçage boo xam ne day xëcc énergie boobu. Septembre déjà gàncax gi jóg na, mais ci tool yi li ñu ci gën a war mooy buy taw di dënnu di ngelaw, kooku moom bu dem làqatu ci taatu garab yi, parce que taatu garab yi moo gën kawe, donc da koy xëcc pôle positif. Te foudre moom dafa xaw a tayal, bii gën a kawe rek si lay jëm, yi gën a kawe parce que day créer champ électrique positif, donc si garab yi lay jëm. Deuxièmement, suñu mbokki baykat yi, objet métallique yi ci biir tool yi moom à proscrire. Te tamit bu ñuy marcher en groupe nañ tas, Parce que buñ marché en groupe, ñoom dañuy créer benn champ, dañuy créer si benn champ te foudre bi mën na ñëw jël leen. Et puis tamit parasol, surtout suñu parasol yu maam yi, buubi weñ la. Donc là ça attire parapluie facilement. Yooyu pour tool yi la. Pour géej moom la kuli ali yoolu defe naa c'est élémentaire. Buy dënnu di taw di kii yooyu yëpp, éviter naa da ngay dem sangu ci. Dans toutes les villes, point yi gën a kawe dañ fay kii paratonnerre. Paratonnerre maanaam day essayer canaliser foudre bi, puissance am yëpp, relier benn fil bu nekk ci suuf, ñu def fa benn objet métallique boo xam ne moom mooy récupérer énergie wu foudre bi yëpp. Foofu bâtiment boobu kenn du ko laal. Am na tamit rayon ab kii, influence bi ça diffère, nee nañu 1 kilomètre, nee nañu 2 kilomètres. Mais boo nekkee ci sa biir kër, muy taw di dënnu di ngelaw, foo jëm? Toogal sa kër, tëjul, prends soin de débrancher fil électrique yëpp. Fépp fu am prise bu fa kii di dindil, toog soo biir kër. Ñu ngi wax seetu, mais boo tëjee bunte yi, tëj kii yëpp, seetu seet kii bi, foudre bi du yegg si seetu bi. Et puis éviter toog côté boo xam ne am na ay parties métalliques. Boo nekkee si circulation bi, ma mën na am, mën na bañ a nag nga nekk si circulation bi, poteau électrique yi, cabine téléphonique yi, bien que am bareetul léegi, poteau électrique yi, cabine téléphonique yi, sori ko, sori ko, bul ko jigañ. Et puis bu leen marcher en groupe.
Na ñuy xool ndax paratonnerre yi ñi ngi def seen liggéey wala déet. Li gën a wóor mooy buy taw ñu toog suñu kër, sori lépp loo xamante ne objet métallique la, débrancher appareil électronique yi, daal di xaar ba taw bi passé. Bu fekkente ne nag dañooy liggéey ci géej wala ci tool ya, ñu jéem a rek consulter météo balaa ñuy génn suñu kër di dem fenn.
Voilà, donc mieux vaut prévenir que guérir.
Mieux vaut prévenir que guérir. Et surtout, Pape Cheikh, man j'aimerais bien qu'on essaie de voir ndax paratonnerre yi nga xamante ne moom la ñu installé, mu war a jël li nga xamante ne mooy foudre bi, tasaare énergie bi ba du dal ci kaw nit yi, ndax mi ngi fonctionner ou pas. Ndax normalement, si c'est fonctionnel, warul am foudre bi nga xamante ne ay électrons la am, warul am yeneen proton point positif bu muy wër di ko seet ci nit wala feneen. Normalement ci paratonnerre bi la war a dal. Donc j'aimerais bien que ñi nga xamante ne ñoom ñoo am responsabilité boobu ñu xoolaat ko, ndax 16 personnes déjà c'est assez. On n'aimerait pas avoir d'autres personnes yi nga xamante ne dañuy décéder ndax foudre moo leen rey ak actuellement fii jamono ji toll.
Mu ngoog, bëgguñu lim bi yokk. En tout cas, merci pour cette alerte bi.